Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki internet Leral TV, amate nañu mbégte ak kontaan te ñëw dégg yéen seen émission Jotaayu Leer yi, nga xam ne concept bu bees la. Suñu première émission mooy ñu fas yéene ci ànd ak tey suñu xarit Abdoulaye Cissé, seen ko xam saa wolof. Abdoulaye Cissé, am nañu mbégte kontaan dana émission bi, ñu bàyyi la ak mbokki internet nga nuyoo.
Jërëjëf sëñ Ousmane, jërëjëf waa Leral TV, di am mbégteeg mu rëy ci janoo bi ñu janoo ak yow ci jataayu leer yi, fas yéene joxe suñu xalaat ci xew-xew réew mi.
Macha Allah, am na solo. Tarkalla, jërëjëf ci Abdoulaye, yoon bi ñu ngi jégalu masta coono yëpp yi xam yëpp. Abdoulaye Cissé, ginnaaw bañ la nuyoo, Abdoulaye Cissé, lan mooy ambition ci politique ak Abdoulaye Cissé ñu yàgg ko xam ci politique PDS fu mu jaar ba jékki-jékki rek kenn déggatu ko, mu jékki-jékki ànd ak maître Alioune Badara Cissé, mais ko xam ne xamatu fu mu jëm daal.
Waaw, ni nga ko xamee, àdduna lépp politique la, ndax man dama jàpp ne lépp lu ñuy liy tax ñu jagal penc mi, l'art de gérer la cité, mooy politique ci kere gi. Loolu bu dee wàcc nañ ko suñu làkk, mooy maanaam yinkeewal, defar doo defar réew mi, defar dëkk bi ngir fere yi jariñu. Ñun ñëpp ñoo bokk réew mi, loolu mooy politique. Bu fekkee ne loolu mooy politique, saa su nekk politicien la, te yaakaar naa ne loolu mooy politique, du ma ci jóge. Beneen bi mooy li nga wax ne ànd, man dama jàpp ne nit ki sama nawle laay àndal. Képp ku may àndal ci àdduna it dañuy nawlonti, muy sëriñ bi dama ko naw moo tax may ànd ak moom, daf may naw moo tax it ma sañ a ànd ak moom, waaye politicien bi it daf may naw mooy tax ma sañ a ànd ak moom. Su ma gisee ne daal ànd bu ma ànd ak nit, dem naa ba gis ne dese na ma jox sama gëdd, maanaam doomu aadama, wala man dese naa cee gis sama bopp ci ni ma gisee noonu, duma la bàyyi wala dara, waaye sañ naa nag dem xooli geneen doxalin wala yeneen gisin. Loolu mooy tax nga may gis ci yenn yi ngay gis. Masuma ànd ak Alioune Badara Cissé nag, donte na ku ma naw la. Man nit samay taxawaay, maanaam li ñuy wax engagement amu ci wolof, su ma koy def du ma ko def ak di xel yaar, maanaam du ma ko def ak demi mesure, damay ànd ak nit ki ba mu jeex. Su ma la waree wax dëgg it, noonu laa la koy wane.
Mais est-ce que nekkul tamit daanaka yàkkamti wala ndax tey sawaay ni PDS jékki-jékki amoon fa engagement trop di politique ak sawaay, bokkoon ci karimiste yi ñu gën a engagement, ñu gën a engagement, jékki-jékki rek bàyyi ko ba fu cet daw, xam ne mu fii neexut mu raw fekk.
Déedéet.
Man su ma xaw fan laay classé fi mu toll nii.
Non, ni nga koy waxee day xaw a doy waar, ndax man PDS bi may ànd ak ñoom, donte ne Abdoulaye Wade yàgg naa koo bëgg comme bépp ndaw bu nekk Afrique di ko bëgg ndax jomam ak fitam ak fulaam, waaye mosuma milité. Man mosuma voteel Abdoulaye Wade. PDS maa ngi ko njëkk a voteel ci élection 2012 biñ daanoo ba noppi. Noonu ñu doon leen xoqatale, maanaam asaarne wu ci seen kaw di leen waxal lu ñu warta waxal nit. Ci laa ñëw tàmbali, ci laa leen njëkk a voteel muy législatif. Ma voteelaat leen législatif yi ci topp muy 2017. Élection présidentielle, sama carte maa ngi ko njëkk a sànnil ku ñuy wax Ousmane Sonko. Te en 2019 la woon. Ñu waroon na juróomi la wax, la wax mooy candidat ci wolof amoon: Macky Sall, Idrissa Seck, Issa Sall, Madické Niang, Ousmane Sonko. Mu am nag lu ma ci waxoon bi may dem di leen jàppale boobu nag maa ngi PDS, wax dëgg Yàlla, ndax PDS maa ngi fa dugg 2012 laa leen votel, 2014 ma dem nekk ci mouvement bu ñuy wax MLK. 2013 2014 ma nekk fa, nekk ci MLK googu ma nekkoon, moo ma mujj yóbbu ci ma jël carte PDS. Bi mu Karim demee ba libre nekk fi ak yu demee noonu, te yi may def lu baree bari loo xam ne àndatut ak politique, mooy àndut ak nekk ci parti par parloo. Xam nga ne man nii nga may gisee nii, maa ngi ci kuréel bu ñuy wax wax ak wolof ak xamle, maanaam promouvoir suñu langue yi, nekkaat ci tamit sàmm suñu mbatit, préserver nos valeurs culturelles, nekkoon fu mel ni Clair Vision ak yooyu. Yooyu day tax daal par parloo ci wàllu politique mënatuma ko def, aw ma jot gi. Te it su ma gisee dara ci sama part.
Ñëpp xam ne ne Ousmane Sonko la ànd, daanaka société civile la, mais Ousmane Sonko la gën a jege. Fi mu toll nii li ngay wax rek, société boo xam daanaka opposition ngeen gën a jox bopp, mais loolu béréb la woon rek. Gis nañ jamono
Déet, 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 loolu duñ ko bàyyi mu dem. Xam nga nag man damaa ràññee ker ci biir lëndëm, te xam nga yéen moom da ngay waar, da ngeen di wax loo xam ne rek presque dem noonu. Déedéet, xam nga bari na lu nit ñi jàppale nit ñi. Ousmane Sonko demalu leen fenn ba ñuy topp ci ginnaawam wala yu demee noonu. Déedéet, Ousmane Sonko kenn la ci nit ñi. Engagement bi ma am moom la am, ëpp ma ci dayoo nag, ndax am parti bu nekk ci ginnaawam di bañ li ñu war a bañ.
Kon man su ma jógee di ko jàppale, du jëmmi Ousmane Sonko laay jàppale. Su ko Clédor Sène dee jàppale ci yenn yi, du jëmmi Ousmane Sonko lay jàppale. Bu ko Dame Mbodj dee jàppale, du jëmmi Ousmane Sonko lay jàppale, waaye réew mi la ñuy jàppale. Ndax dafa am ku fi ñëw falu, jàpp ne buur la falu, raw daaw dem ba ci réew mi, raw la nit ñi daan teg Jolof ca Jolof démb bañ damoon moomeel gi ak yu demee noonu. Loolu noonu tey ku ñu ko bëgg indil ci 21e siècle ak yooyu, dañuy taxaw jàmmaarloog yow. Xeex bu nekk nag faaw mu am njiit loo xam ne moom moo nekk ci njoboxtal bi. Abdoulaye Wade bi moom fi nekkee di am taxawaay bu fes, ñooñu fi nekkoon ñëpp ci société civile, opposition bi dañu nekkoon ci ginnaawam. Du woon jëmmi Abdoulaye Wade, waaye moom moo liggéey lu fa yóbbu. Tey Ousmane Sonko boobu statut la am, loolu moo tax, mais du demalul nit ñi fenn wala dara.
Est-ce que Ousmane Sonko fi ngeen ko teg foofu la? Ndax Ousmane Sonko ba kii dem dégg na kàddu yi mu yëkkati, nga xam man mën naa ne boo texee mënut a passé loolu. Ci koo xam ne day opté pour jiite réew mi.
Xam nga man am na loo xam ne man journaliste bu ma ko wax, yéen a war a xoolaat seen taxawaay. Ndax li Ousmane, xaaral tuuti rek, li Ousmane Sonko xool ci réew mi.
Ousmane Sonko taxaw ne Macky Sall bu ñu waa Casamance ñu ne loolu ñaan ko ñu solution.
Waaw, boo ma dégloo rek da nga dégg. Réew mi da ngeen a bokk ci li ñuy wax quatrième pouvoir, yéen la. Am na jëf yoo xam ne bu dee am ci réew mi, yéen a ko war a xiixaan. Xiixaan mooy nga dénoncé ko. Mooy tey nga gis benn Abdou Karim Sall buy woote boddi konte ci biiru xeet, wala Abdoulaye Diouf Sarr boo xam ne mi ngi woote boddi konte ci biiru xeet, wala Penda Ba, wala Ibrahima Aïdara, wala dérif yooyu nga xam ne tey ci ñi nekk ci nguur gi ñoo koy tàmbali di def. Beneen bi mooy man bi ñuy àttee ñi nga xam ne dañ leen a jàppoon ci marche bi, 84 personnes, man maa ngi teew. Ñenn ñi dañuy toog ne la liñ may njëkk a laaj mooy sama sant bi nga tuddee turu kii ci nga am problème, te loolu da nga ko faa ràññi ko. Loolu bu ñu ko waxee, li nit ñi war a wax mooy ndax li dëgg la. Am dëj bu mu dem boo xam ne nit ki dañ koo faat, kooku ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm, koo xam ne tuubeen la, ci beneen diine la nekkoon, dugg ci lislaam, tudd Abdullahi ni man. Tey ni mu faatoo mënoon naa nekk man, mënoon naa nekk keneen. Ñu war a autopsie, maanaam war a càmbar, war a lëñ bët li nga xam ne moo ko faat. Ñoom li ñu wax nag mooy liñ tegoon suñuy yoxo mooy faate wuñ ko bal, leneen lañ ko faate yooyu. Loolu tax ñu tee néewu jàmbur, joxuñ leen ko ñu suul ko wala yu demee noonu. Léegi loolu boo demee di ko dénoncé, ci kaw kan la dal? Manifestation amul woon ci dëkk ba mu doon kii, fa lañ téye Ndakaaru bi, gisuñ fa la ñuy tax. Yooyu la Sonko wax ne Macky Sall tey lii muy nekk di teg waa Casamance wala yu demee noonu ci nguuram bi ñëwee ba léegi ci lañ ko gis. Moom la wax ba pare mu waxaat ak waa Casamance ne leen yéen jeu bi nga xam ne moom la nguur gi di nekkee, maanaam Macky Sall ki ñooñam, bu leen leen ci fekk. Sénégal gépp benn la. Man maa ngi nii, kii ma gën a doon Casamance ndax fii la juddoo, fii la yaroo, muy docteur Dieye ak yu demee noonu. Man maa nga jóge ca Khombole, yaayam séeréer la ak de. Kooku bi mu dénoncé li Macky Sall di def ba pare, woote waat na ci ginnaaw waxam, mu wax ci liy waral bennoo ak booloo, bone unité bi nga xam ne maanaam wenn say yu ñu war a takkoo ñun waa réew mi. Kon loolu ku ñëw tey koo xam ne ku am nekk mauvaise foi rek moo ko mën a wax. Barki démb maa ngi koy wax, maa ngi nuyu sama xarit Boubacar Ba jiite Forum Justiciable. Dama ko dal nag wax dëgg Yàlla, ndax man samay wax du neex ak lu ma xaritoo xaritoog yow, bu ma gisee lu ma àndut ak yow dama koy wax. Noonu laa def ak taal ngol-ngol ak yu demee noonu ba nit ñi di wax sax, waaye man ñi ma fonk rek laay wax ci ñoom. Su may wax ci ñoom dama leen dama koy ëmbee.
Taal nga moom taal nga moom da ngeen ko terrorisé ba sax li mu wax.
Déedéet déedéet, xam nga man li ma gëm mooy man soo defee lu ma àndut, comme Boubacar Ba, dama ko wax. Bi ma noppee dafa toog daal may jël téléphone ne ma ah sama waay day li nga wax nii nag. Ma ne ko ah sama gis-gis ci sa gis-gis la rek, da nga am noo gisee, àndoo ci yenn yi am, man ànduma ci yenn yi am, ma daal ciy wax sama gis-gis. Mu daal may indil ba ci sax li mu def ci diggante Cheikh Omar Diagne ak yi demee noonu, muy taxawaay yu rafet. Bi mu ko defee ma ne ko waa loolu de seetlu naa ko, waaye man boo xoolee Cheikh Omar Diagne keroog bi ñu njëkkee annoncé ne bàyyi nañu Cheikh Bara Dolly, dama jóg daal ne bu ñu bàyyiwul Cheikh Omar Diagne am na lu ñuy wan askan wi, mooy wan leen ne boo bokkul tey ci kër diine yi, boo fa bokkee lu la neex mën ngaa def. Sentiment boobu nag bu ko réew mi dee am, liñ ci nguur gi mën a jublu mooy loolu baaxut. Lim ciy góobe mooy respecté wu ñu am ñoo xam ne dañuy jóg dañ naan nguur geeg sëriñ ñoo dil fekk ne demeewul noonu. Bi ma ko waxee Yàlla dafa dogal ci suba si mu ñu bàyyi ko. Boubacar Baye te barki démb sax wax na ci, wax na dëgg nag, parce que tamit société civile bi moom rek laa gisoon koo xam ne génne woon na dénoncé feey. Bi ma ko waxee dama ko nangul ci li ma ànd ak Ousmane Sonko, ma ne ko bu fekkoon teel nga artu du am jafe-jafe. Man noonu laa mel. Bu dee taal ngol-ngol bi nga wax dafay wax ne
Wuyu ma léegi may ma ñëw ndax émission bi nga soo bàyyee ni nga ko xaw a jeex. Wuyu ma léegi gis nañ depuis 2019 ba après élection ba tey Sonko mel ni Koo xam ne daal ab kii noonu rek, jékki-jékki rek bëgg a terroriste réew mi, kenn du wax, kenn du wax, ku wax koy Sonko terroriste, saaga ba ngay bëgg dee. Terrorisme intellectuel boobu, yow koo xam ne bañkat nga, nga yàgg koo bañ, est-ce que Abdoulaye Cissé dina d'accord loolu?
Non, xam nga man yow
Yow bëgg terrorisme nit ñi.
Yow ñan la terroriser? Xam nga Sonko bu amee kum terroriser, Macky Sall la terroriser. Terroriser wul réew mi, daf leen a jot. Xam nga maa ngi wax sànq ci waxu taal ngol-ngol, nga daal may dagg. Taal ngol-ngol dafa am lu mu wax taf ko ci démb, ne démb li fi amoon ay gone yu am jom nangam nangam, ay gone yoo xam ne ko wax ñu saaga la nangam. Wax wax ba tudd ku ñuy wax Amari Ngoone Sabel bu Kajoor, ka damoon moomeel ga moo fi moromam. Mu wax ne buur bi fi nekkoon muy Demba Waar, nga xamoon ne demoon na bay tere yàpp wata boor, demoon bay tere cere njaañ, demoon bay tere sax ku fudd, demoon bay tere jong, ne jong daa metti xaraf, ku koy def bu yàggee nga ñeme buur. Bi mu ko waxee ci laa dugg ne ko ah nijaay, man day damaa gis nga wax ba tudd Amari Ngoone Sabel. Gis nga la woon démb mooy rogalaat ñu koy nàmp mu ba ci ñun, mu rogalaat ci ñun. Bañ googu nga xam ne moom la Amari Ngoone Sabel bañoon, nga xam ne Jolof ka fa fal woon ca bu njëkk muy Njaajaan Njaay, buur bu maandu la woon, waaye biñ demee ba di ko donnante ba nguur gi di yàgg, moo tax yàgg ci nguur baaxut. Day dem ba day ruus, day dem ba day sàppi. Mu tàmbali nag ñuy jaay nit ñi doole. Waa Bawal ñu daan leen laaj ay xànc guy, waa Kajoor ñu leen doon yanuloo suuf fii ba yang-yang. Ku mel ni Amari Ngoone Sabel daal di xëy ne day damm moomeel gi, dem seeti nijaayam Ñoxor Njaay ca Bawal, mu boole kook luy tolloog 200 nit ak lu ëpp 200 nit yu ko toll topp ca Kajoor. Bi ñu demee war a yóbbu galak ji, tel bi mu laajtee boobu à l'âge de 10 ans, 10 at, ñu ne ko lii ñëpp a koy def, mu ne bis ma màggee mu dañ. Kon kooku xas na. Moo ne dañoo déggul ñooñu fuñ mas a saaga, ndax histoire kii ko, waaye kuy dem ba dem rey buur kay xaj na mas ngaa saaga. Buñ la yaree tey, ku ñu yarut ci ñun buy exprimer wu, buy wax li muy def ci xamadi la koy teg. Man mii tey nit mënut maa déglu li may wax, bu dee am naa baat suñu wolof bii ñu nàmp, làkku gànjaru la, mën naa ci tànn ay teggin yu ma mën a waxee nit ku mën a. Wolof bi nga xam ne ci la ñuy waxee tey dafa doon làkk wu gànjaru woo xam ne képp ku ma bëgg a waxal tey mën naa laa wax li ma lay wax ba noppi, te dinaa la wax wax ju metti ci yow, ju saf, ju la naqari, te du ma la xotte wor ma. Xam nga nag nit ñi dañuy jaawale ku wax li la naqari ak ki la tooñ. Man na maa wax lu la naqari waaye tooñu ma la. Soo nekkee ci loo war te nekk, ma ñëw di la xiixaat, maanaam di la dénoncer, li may wax dalay naqari, waaye ndax tooñ naa la, amaana sax yow yaa ma tooñoon. Kon li ma waxoon mooy téeméeri Assane Diouf moo gënal benn Guy Marius Sagna Macky Sall, ndax Guy Marius Sagna day wax ak yow ci li muy wax ak yow ciy teggin, wax la fulla ak fayda, te doo ko mënal dara. Lan nga mën? Jaay ko doole, tëj ko wala rey ko. Loolu nag ñu bari ay Guy Marius Sagna duñ jeex, waaye comme boo gisee benn Assane Diouf ak benn Kaliphone, loolu mooy gën a ràññeeku ndax ñoo yor seen làmmiñ.
Léegi ñu gis élection yi ñu waaye ñëw, liste yi jaxasoo, fee suppléant, fee liste titulaire, xëcc xool bëri, opposition bi ne Macky Sall day jaay ñuy doole. Yow nan nga mën a beral sa ruq, defar sa liste ba pare mu bon, jaxase ba ak seen ego ñëw bëgg ko tuumaal état ne état moo yàq liste yi nangam nangam.
Non, xam nga
Moom mu bëri dafa liste ne Macky Sall.
Xam nga yow am na fu ñu daje bi ñu juumee ba ci li ñu doon wax plan Déthié Fall, di ko moomale Déthié Fall, damaa jóg dénoncé ko ne mbir bu fekkee doom juróo ko, suñ la koy wax di ko giiñ, boo nee pat day mel ni da ngaa bëgg ñu jàpp ne yaa jur doom. Plan boobu du woon plan Déthié Fall, mooy entre PDS ak Wallu ak Yewwi, du plan Déthié Fall ci ni ma ko xamee. Plan boobu ñaari nit la, ku ñuy wax Abdoulaye Niane ak Boubacar Camara bu jéngu tabax. Ñoom kii moo gënoon a jege Karim Wade, nekkoon directeur cabinet Abdoulaye Niane, mook Sonko ñoo jàngandoo, moom sax moo génne woon nekk major bi. Bi ñu demee, kii xam ne mën naa wax ak kii, kii dem wax ak kii, ñaari coalition yi ànd. Kon doon pala loolu dama ko reeteen. Beneen bi mooy Déthié Fall bi nga xamee ne dafa juum ak Khalifa ak ñooñu, dama leen a jox ne dañoo juum, waaye ñoom ni ñu juumee noonu la APR, Benno Bokk Yaakaar, noonu la ñu juumee. Tey li doon am tey mooy bu ñu demee ba war a mën leen a xañ, ñoom ñëpp la ñu war a sànni, teg seeni liste fee, bàyyi ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëgg ñu jox leen, wa ilaa ñu daal di indiwaat ñi nga xam ne ñëpp ñi matoon 17 liste yëpp, xaw ma 18 liste, ñi ko matoon yëpp ñu daal ñëwaat bokkaat ci biir, muy Serigne Mboup ak ñooñu. Waaye loolu kan moo ko war a def? Conseil constitutionnel moo ko war a def wala ñi ñu dénk élection yi? Loolu Macky Sall la ba tey. Tey ñoom ñoo ci taxawaat di jaay doole. Léegi nag bu fekkee dañoo jaay doole, ñëw ne léegi liste Yewwi suppléants yi ñooy dem, Ñu nar leen cee topp, nar a indi loolu, te xam ne bu ñu demee ak ñoom ci loolu sax dañ leen di gagné. Parce que man li ma yàgg a gëm mooy, xam ma naru moon a voteel Yewwi, naru moon a voteel Wallu, man Serigne Mboup laa naroon a voteel. Parce que man bi aar génnee déclaré seen candidat, dama ne njuumte lii bu ma koy wax waa Yewwi laa koy giñ, parce que waa Yewwi waruñ, dañoo waroon a tëdde njaaxaanaay dem seeti ñëpp, xool liste bi. Tey man li ma gënoon a gis mooy liste nationale bi ñu jël activiste yi, maanaam ñi nekk société civile comme tey ànd sàmm jikko yi ak ñu bari tey dugal leen ci. Tey man liste nationale bi jëloon Ousmane Sonko, d'accord mu woon mu nekk liste nationale, ci liste nationale tête de liste. Dama bëggoon mu nekk dem Ziguinchor comme ñëpp, daal dem département mu wuti ji ko. Ñu jël ku mel ni Guy Marius Sagna, baal ma yeggal, jël ku mel ni Guy Marius Sagna mu jiite liste nationale bi, wala Maïmouna Bousso, wala waa déedéet, wala sëñ Mansour Sy Djamil, ku mu mën a doon. Man boobu laa gisoon. Bu ko defee ñoom politiciens yëpp ñu dem seen département yi, dana leen sorile coow li, te bu boobaa danañu jël ñi nga xam ne ñoo nekk ci national bi, muy ñun ak ku mu mën a nekk, ñu topp. Léegi loolu yëpp njuumte la bi mu amee, ñu teg ko, ñoom ñaar ñëpp ñu war leen a gàntal. Nguur gi wëy di jaay doole. Léegi ñoom taxaw nañ kaas ci liñ ci man, duñ boycotté comme li gars yi defoon 2007.
Dañoo ragal ndax dañoo xam nga nit boo ko buusee mu gën a yet ne fi boobu jaay mu duma la, boo bëggee jàmm da ngay daw.
Déedéet.
Le 7 bi ñu génnee.
Waa kon ñoom dañoo mujj bëgg jàmm, nangu nga ne nangu.
Déet déet, dañoo ragal. Ñàkk pexe pexe la.
Waa.
Ñàkk pexe pexe la. Yow Ablaye
Lu tax nga wax baatu bëgg jàmm?
Non, bëgguñ jàmm, dañoo ragal.
Déet, non, yow ya kon da ngaa weddi sa bopp.
Non, lii du sama xam nga
Lu tax nga ne nga bëgg jàmm?
Non, waxuma bëgg jàmm de.
Ah.
Dama ne nit boo génnee su ma téye ne Ablaye boo fi jaaree ma duma la, nga jaar ma xaj nga ne reculer, nooy def?
Maanaam képp ku reculer daa ragal.
Ah, dañoo ragal di.
Xam nga man sëñ Ousmane,
Non, may ngi Ko taxaw fii ne le 29 damay génn force.
sa ngóolir gi nga yore. Ah.
Wala na sa bakkan dem jékki-jékki dafa.
Ah, gis nga réaction bi nga am. Non, dama lay wax rek. Xam nga maa ko def exprès, jël ngóolir gi bëgg la koo xaaj. Réaction loolu la ñu réaction naturelle. Man li ma jàng muy Krav Maga, liñ lay njëkk a jàngal mooy daw. Nan koy dawee? Man xam naa lan mooy dawee. Waxuma la dellu ginnaaw, waaye daw dong. Waxuma dellu ginnaaw, waaye daw dong rek du ragal. Boo fekkee fi nga war a dawee nga daw.
Ah, mais da war a.
Non, waa ci ngóora la bokk. Man da nga dàq nit muy daw, nga jàpp ne day daw, fekk dawut. Fi mu taxawee moo baaxul. Voilà, position bi mu taxawee moo baaxul. Position boobu nag mooy tey fi nit ñi toll, xat-xatu nit ñi, réew mi. Am na ñoo xam ne tey ñi ngi leen wax lu du dëgg, ne leen kii bëggul jàmm, ñii nangam nangam ak yooyu. Xam nga le 8 dañoo bàyyi marche bi, nit ñi marche, jàmm am. Le 17 ñu aaye ko, ay nit faatu. Ñu ñëwaat bëgg a dàbbaliwaat defaat le 29, ñu daal di taxaw ne duñ ko, dañ koy aaye. Toog a toog toog ba ëllëg ca 10 heures bañ ko defee, Ablaye Wade dafa mujj bàyyi leen ñu marche. Tey biñ ko defee noonu, xam nga lan lay wane? Mooy réew mii ngeen dénk Macky Sall. Jamonoy nguuru yonent Yàlla Daawuda, xaw ma Suleymaan, kenn la ci. Dafa am benn jigéen bu doon matoondoog kenn, doomam dee, mu taq ci doomi jàmbur. Bi ñu yeggee ci àttekat bi, mu war leen a àtte, dafa teg liir bi, woo kenn ki dàqa ren di rey, nga bu xàccee rek dóor mu dagg, mu ne daf leen koy xaajal ci digg bi. Naka la lañ jël ba nar a xaaj rek, yaay ji daal di yuuxu ne bàyyee naa ko ki jur doom ji ci boppam. Bi mu ne bàyyee naa ko, buur bi daal ne ko kon yaa moom doom ji, ndax ku jur yërëm. Kon askan wi bu fekkoon ne Macky Sall daf leen a yërëm, suñ naree dugg ci guuta moo waroon a gën a njëkk a dellu ginnaaw. Barki démb dafa def dara loo xam ne nit ñi war nañoo xam ne Macky Sall faalewul kenn ci réew mi ku dul boppam ak ñoñam. Xaaral tuuti, dafay am benn xaaral, déedéet déedéet déedéet, non, xam nga déedéet, xam nga dañuy waxtaan rek. Man dañuy waxtaan. Xam nga boo amee ndaje mooy defee ci benn hôtel, hôtel yi yàgg nañu am jafe-jafe. Groupe kañ la xew? Ay 2011 la am, mooy bi xuyi kamaj, ay 2010, 2000 nangam ci la voilà, plan tàkkal naxul kenn. Xam nga non, xam nga man mën naa ci wax. Xam nga Macky, xam nga waa plan tàkkal, déedéet, non, plan tàkkal, non, man sëñ bi, man gis nga boo band barajee ci wàllu wax moom, suñ borom may na ma ci, te làkk wii ñuy làkk maa la ko gën a peeg fuuf. Kon defal ndànk rek. Xam nga plan tàkkal ay 2009 la ak yooyu, ñëw ba 2011 ñu jox Karim Wade ministère bi. Ñëpp nee nañ Ablaye Wade xanaa day xaru bay jox Karim Wade nangam ak nangam. Kon xamoon nañ ne, jàppoon nañ ne ay njureef dana ci am. Plan tàkkal ñu desele ko ci ñetti tëralin, ñetti plan. Plan bi dañ ko xaaj ñett: court terme, moyen terme, long terme.
Court terme moom moo doon li ñuy wax ay groupe containerisé, maanaam groupe yoo xam ne ay conteneurs yu am doole lañ teg pour muy kii, loolu moo doon court terme. Moyen terme moo doon li ñuy wax des câbles MT, câble à basse tension yu nga xam ne moom la ñuy doon teg. Câble yooyu boo doon dem biir ville da ngay gis ay tuure yu bëri. Am na sax benn société boo xam ne Vinis la tudd, moo ko mujj di ko defar ba ci nguuru Macky Sall. Am boo xam ne moom la ñuy wax long terme, mooy li nga xam ne moom lañ defoon centrale yi nga xam. Kon Macky Sall dafa falu rek 2012 ci digg bi rek, avant 2013 affaire bi stable. Kon xam nga ne loolu plan tàkkal bi mu ngi doon joxe, da doon jóge aboutir. Foofu laay waxee sànq. Léegi nag loolu bi fi ay groupe ak yooyu yëpp xewee, mooy bi ñu amee jafe-jafe. Ñu demaat bay jamono mu tàmbaliwaat jamono yi nit ñi di wutiwaat groupe, mais du ñëpp fàgguwaat ay groupe ak yu demee noonu. Yaa ngi dem jël benn hôtel, ngeen am ndaje mu ngeen di def ci wàllu émergence, am naataango xonq nopp bu jóg di wax courant bi coupé, lëndëm cruise, ndekete mer na, mënu nëbb sax moor, waaye gis nga ku wax feeñ. Mu toog ba mu yàgg daal ne ngeen baal ma ndax yu mel nii rek mi ngi wane contre productif ànd ak émergence. Maa ngi yaakaar lu nekk lay wax, wax ne danañ joyanti Senelec wala nangam, mu ne beneen yoon parce que am nañ benn centre boo xam ne ma nga fee ci jam ñaaju, fa lañ ko bëggoon a def, comme li nit ñi dem di tukki ak yooyu moo tax defuñ ko ba ñu def ko biir Dakar, biir ville. Kon moom am na benn salle bu mu am boo xam ne am na ay conteneur, am na groupe bu doy, am na éclairage. Xaaral tuuti rek, may ma daane rek. Am na éclairage, am na moom laa ko voilà Sénégal. Waaw, moom dama ne defar na centre conférence Abdou Diouf bu am répondre norme yëpp, bu am solaire, am ay groupe, am lépp. Léegi bu fekkee ne defoo nga def ko ci benn hôtel, loolu tax laa mer nga ne danañ xool kan la, lan moo tax ma yaakaar danaan dañuy defaat kii. Moom li mu daj démb ci ay quelques secondes moom nga daj sànq. Ñaata yoon la courant coupé fii sànq? Xam nga mënoo ko wàññi. Ñun ñaata yoon la ñuy coupé? Moo ne am na koo xam ne xaj na mi ngi doon am doom, dem ba ci digg ba ci benn hôpital, courant coupé mu faatu. Am na koo xam ne ñu ngi ko doon defal chimiothérapie wala dialyse wala nangam, courant coupé mu faatu. Bu xalaatoon ñooñu li ko metti ba bi bay dagg xol bi ba mu koy génn di wax, loolu du ko metti. Te li ñu metti yëpp moo ñu ko teg, maanaam moo ko teg hôtel bi, parce que bu fekkoon courant bi normal na, hôtel bi mënoon naa nekk yow nga dem jël hôtel ba mu yàgg courant bi daal di ko. Kon bu ñu réglé woon courant Senelec bi ba mu baax ak yooyu, kon tey loolu du ñu am. Waaye gis nga ko, faalewut boppam la xool ak luxem la xool. Loolu mooy dëgg, mooy tax ngay xalaata jënd ay avion.
Allez, ñu avancé. Gis élection yi ñëw nii. Liste yi ginnaaw gis ngeen noonu nam demee. Campagne war a commencé tey ci minuit. Suba si minuit 11 heures. Suba si minuit dimanche. Ak pëcc bi, ndax yow amoo si njàqare?
Bon, bu dee xel mu dal, ñun fii Touba moom am nañ xel mu dal. Feneen fu dul fii muy ci région yi, département yu mag yëpp am nañ ci xel mu dal. Li ñuy wax daal mooy Non, tension bu mën a jóg.
tension bi jugoon fan yii yëpp.
Xam nga nag Sénégal ni ñu Yàlla mooñee, ñun yàgg nañoo tàggoog buur bu bon. Gis nga Kajoor bi mu moomee boppam, xam nga nee naa la jaay doole moo tax Kajoor am li ñuy wax dammeel. Dammeel mooy dammu ak moomeel. Moom giñ la moomeel dafa mel ni aw yet la, ay gone daal dem dammu moomeel gi. Loolu sax moo indi turu dammeel, muy tiitru dammeel. Ñu indi ko sa Amari Ngoone Sabale ki moromam bi ñëwee daal di jox mag mu ñuy wax Décc fa Njóogu Faal. Moo tax Décce bi mu naan bu ñu dellu woon dem man maay nekk buur, yow doo ko nekk. Loolu wax na dëgg, turandoom rek buur la woon. Décce fa Njóogu Faal moo njëkk a waaw, foofu la côté Faaleen bi la. Décce fa Njóogu Faal moomu moo njëkk a falu dammeel, waaye juróom-benni fan la def faatu. Ci lay Amari Ngoone Sabel falu ba ñu yegg, ba dañoo dem ba yegg ci benn buur bu ñuy wax Daaw Demba. Daaw Demba fuuy rek mooy boo ko gisee gis nga Macky Sall ak nii muy def. Bi mu sonalee Kajoor, fekk booba Kocc Barma mi ngay dégg bokkoon na ci ñi ko tax mu jot ci nguur gi, jàppale ko ak yooyu. Mais bi mu kiyee dafa bëggoon ñu rey Kocc Barma ak yu demee noonu. Mais Kocc Barma moo joxoon gaa yi foofu sax laay waxee ceddo gi nit ñi bëgg a jàpp di ko def lu bon. Ceddo ak jaahiliya bokkuñu, ak réer bokkuñu. Fii diine daf fi yàggu depuis 900 900 ak léegi. Lat Joor mi ñuy wax rek ñetteelu maamam ci njullit la judd. Moom Maba Jaxu sax bokkoon daara ji ñu doon jàngee, loolu moo leen boole di coloré. Te da ngay dégg fii ñu naan la Maba Jaxu moo tuubal Lat Joor ak yooyu muy ay kii. Daaw Demba moomu pour ñu destituer ko dañ ko folli, reyuñ ko. Maanaam bi ñu tax xoolee xool fu ñu ko war a mën a jaar, ñaanuñ ko néeg ba fu ñuy defee conférence, ñaanuñ ko dara. Dañoo xam ne ab jullit la, ñu jaar foofu ñaan ko jàkk. Biñ ko ñaanee jàkk, ñu yëkkati permis ba permis jóg. Boobu jàkk yi gàtt lañ daan def. Buñ jullee ba noppi di fa foofu rek, diggante boobu rek lañ mën a def di tegi pexe yum dul yëg, ndax daf leen di wóolu parce que day jàpp dañuy julli. Bi ñoo demee ba ji bésub tabaski ni suba lañ jàpp Tabaski yàgg na, da nga daan dem seeti say kilifa, mi ngi mel ni buur ak yooyu. Kon ñun yàgg nañoo njullite booy xool rek. Kon bari na lu ustaas yi di wax fii, nañu xoolaat, nañ dem a jàng réew mi, jàng mbattit tum réew mi ak xayta gi. Suñ civilisation mooy xayte, mbattit mooy culture. Ndax loolu daf ci baax. Xam culture Arabie Saoudi wala Madinatu Munawara ba mu jeex te xamoo sa bu réer nga réer, da ngay réer.
Démb
De kii moomu daaw demb moom bisu tabaski lañ ko folli, tekki ndaw ba tànkam, destitué ko, bàyyi ko mu dem jawali boori Waalo. Ñu daal di fal Maajoor, wala ñu ne ci ngay dégg ñu ne Maajoor falu na, Kajoor neex na, mu tegaat nguur gi ci jàmm. Kon Sénégal yàgg nañoo xam na la ñuy tàggoo kilifa ba bakkan du faatu dara.
Mais bala ngaa génn si boobu, lan moo waroon ñu folli ko, folli gi?
Waaw, dafa dem ba teg leen lu matut, mooy comme li beew ni Macky Sall def nii rek, xëy xëy ne day def mandat Illimix ak jiite mi noonu.
Daa bew. Macky waxagu ko rek.
Waaw, non, mais ñu ngi ko koy waxal. Xam nga li Ablaye Mbaye Peex doon wax naan waxuma ko waaye ku ma ko waxal ma jël.
Déet, mais moom li mu wax ñaari yoon la génn taxaw ne moom du def troisième mandat.
Déglu ma, déglu ma. Waa non, ñun nun ràññee nañ ker ci biir lëndëm. Xam nga koo xam ne nee nga ku ci wax ma dàq la, te ku ne mën nga koo am, kenn du la dàq. Bamba Fall fal na ko barki démb, nee na Macky Sall daa war a am ndax dàq na ko. Moo ne dàq na kii de Moustapha Diakhaté de, moo ne dàq na waaja kële de, nu mu tuddati de, du Laasana këleen ki, déedéet, waa Moussa Diop ak keneen waa ji nu mu tuddati ki nekkoon ci tur bi laay fàtte, nan Kaba, Sori Kaba, dàq na ñooñu.
Laal na kay ñu doon wax Maître Moussa Diop
Kon mooy li mu bëgg mi ngi koy teg. Barki démb ñu ngi dem ne Sénégal pour ñu signer loo xam ne kenn dootul amati plus de deux mandats.
CEDEAO moom ko dara.
Moom waa Sénégal daal di bañ ko, waaw kum yëpp. Loolu nag moom la daaw dem ba defoon.
Mais est-ce que amul cause bu mu ko teg?
Waaw, non, fu mu ko teg mooy cause boppam. Xam nga barki démb bi courant coupé ci jëmmi boppam, moom xoolatul sénégalais yi naqar wi ñuy teg, waaye moom naqaru 3 minutes yi.
Mais pourtant loolu dafa ñaaw. Ay kilifa, ay sama roy président ñëw sa réew mu mel sabotage loolu sax boo sabotage.
Waaw waaw waaw, sabotage loolu kan nga war a sanctionné? Du waa Sénélec. Moom borom hôtel bi la ko bëgg a teg. Foofu laa lay waxee, yaa ngi ma laaj sànq daaw demba la moo taxaw ñu destitué ko. Daaw demba dafa falu bi mu kiyee faagaagal mag ñëpp, képp kuy wax dëgg. Tey ñi la jege woon yëpp, Aline Badara Cissé dàq nga ko, Moustapha Cissé Lo dàq nga ko.
Moussa Cissé Lo
Maa ngi ñëw ca daaw demba de. Kon dafa mel ni daaw Macky kon mi ngi bëgg a ñëw. Xam nga Sori Keba dàq nga ko, Moustapha Diakhaté tàggoo nga ak moom. Dema dem ba ki la doon gën a wax dëgg tey muy Kocc Barma, nga daal di fexe ba kii ko wuree wa ngeen wuree woon, ne ko bu ma xamee sa kii bi dem këram ñetti jubam, fexe ba naxtaan jabaram, jabaram wax la ko ak yooyu, nga daal cey jaar pour rey ko. Waaye daa Kocc ko gën a doy waar. Kocc moom daa bàyyi fa mu daan sangu jee ay déebaa déebam, fa la ko fekk yéeg ca daqaar ga, bàyyi ba mu dugal bopp bi ci sàq mi noonu, mu jël bopp bi daal di koy yollu ngar, mel ni Yàlla lay wax ak moom, jël ak ngóliir, maanaam benn lu instrument daal boo xam ne boo waxee day aw, mel ni micro tey ni muy aw ak yooyu, buy wax ak moom mel ni Yàlla lay wax ak moom, mu ne ko mën a sa borom nii nga def Kocc Barma du dëgg du yoon, ngeen yàgg ànd, yow gore woo nangam nangam, na nga ko joxaat cër, lii nga ko merloog, na nga ko joxaat ndomba tànkam, na nga ko jox nangam ci jur, nangam ak nangam ak nangam, comme yu demee noonu, bàcc ko fa, bàcc bàccal ko nag, ndax dafay dugg. Xam nga comme ni nga doon sangooy saafara, dañ daa du jaar ci bunt, day jaar ci protocole, waaw, ab fenêtre nii, bu duggee nii rek ci lay jaar.
fenêtre ba
Loolu mooy bunt ba muy jaar, daal di dugg ci biir. Bi mu duggee nii rek fekk moom mi ngi ci kaw daxaar gi, daxaar gi mi ngi tiim fi muy sangoo, mu yollu ngar ko noonu ak care xasit kii yuñ daan jël ak yooyu, daal ko fay téye nag, jël ba yari daxaar di bàcc muy dal. Ba mu xaw a nekk ci fitna daal. Bi mu demee waxul kenn dara daal, waaye woote na daal, wane na la mu waroon a def bis bi mu waroon a rey Kocc Barma daal, bëtal na ko léegi daal, bàyyi na ko, far nañ ko jéggal. Fekk na moom jàpp na ne Yàlla boromam mooy wax ak moom. Kon gëm-gëm da ngay gis ne sax dafa yàgg ci ñun, donte ne nag mën nañoo nekk ñu saay-saay.
Ñu bref rek. Léegi gis nañ comme législature bi jeex na, sunu maam Moustapha Niasse def na dernière déclaration, ñaanal na mbooloo Sénégal yëpp, sant nañu, gërëm nañu. Ak législature bi jàll, yow nag nga ko jàngatee ak scandale yi ci am, ay faux billets, ay viol, ay faux passeport, loolu rek.
Bon, dañ koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér-gu-yaram, niñ koy ñaanalee Abdoulaye, ndax mag moom ak lu mën a mel rek mën naa bàyyi cim réew mu baax ak mu bon a ci yam nag, ndax misaal maanaam day daf ñuy doon misaal ci ñun. Nga fam jaar te def lu bon, nga xam ne boo defee lu bon lii la moo la ciy fekk, doo amati ku la naw, da nga bàyyi bi nga bàyyee sàppi safoo kenn, ñëpp mën laa joxañ baaraam. Te am na nu mu ko doon defee rek noo xam ne bu taxawee voilà li voilà de non, dama wax rek ne Mën naa am.
Ak mu toll li mu liggéey Sénégal nga taxaw fi bu ko
Foofu laay waxe man li ma ko téyel du ma ko wax ndax comme moom bàyyi na mag la damay wax, mais foofu laay wax ne mag moom dafa mat a bàyyi ci réew ndax moom yàgg du Yàlla waaye yàgg na ak Yàlla, loolu lañ koy waaye li mu jiite woon nag mooy 13e législature mooy li yées ci li Sénégal masa am ci man lu ma fekkee, ndax député yi luxus xaalis fi lañ ko fekk, député yi defari passeport fi lañ ko fekk, bari na daay ay scandale ak yoo xam ne yu ñu giiñ viol, waaw dëggantaan député yu ñu giiñ viol ci lañ ko fekk, ñu war la topp seen respecté seen balaalum kiir laay fekkuñ ko fa.
Ak continuer ak député yuy viol.
Loolu ba tey responsabilité am day ñëw. Loolu bu ñu leen giiñee viol it jàpp naa ne justice mooy li nga xam ne moo ko war a àtte. Waaye li ñuy wax rek mooy loolu nag tey ñi ngi jëm ci ay législative biñ ci war a jëm, askan wi nañu xam.
Ok,
Fii la ànd sàmm jikko yi jëloon seen wayndere woo xam ne ñi ngi ko passé, ñi ngi ko defu passé dem sëriñ su bëri torlu ci torlu mooy signé.
Ensemble Ousmane Sonko wala ensemble jikko yi.
Biñ nga xamee ne ñëw na ñu jox ko ensemble. Xam nga yow boo nee yow jullit nga bëggoo ngóor jigéen da nga koy xeex, nit di xeex li ngay xeex da ngeen a war a ànd xeex ko, waaye bu nit di xeex li ngay xeex nga wëlbati ko xeex, kon boo nee da ngay xeex li ngay xeex xeexoo ko da nga koy dooleel.
Mais Ablaye Sy foofu moom dinaa toog ndax loi boo xam mi ngi fi depuis kay, depuis ñu xam ba tey loi baa ngi fi acte contre nature, ñëpp xam ne loi bi ba léegi mi ngi surtout nga dégg ku ñu fi jàpp.
Xam nga
Kon bu ngeen taxawee fii ne ensemble jikko taxaw fee ne dañuy wate loi bi, dañuy wate loi, te loi wate fi yomb noonu suñ bi est-ce que nekkul ensemble jikko yi ñu baal ma, mais est-ce que nekkul bël dañoo xam ne dañoo calculé wul sa classe gi rek di profité naan ay kii lañ kii.
xam nga bon loolu ay supposition la, man ay supposition da loolu dama la koy bàyyee sa jàngat la. Waaye li may wax mooy fa Amérique wala France wala fu mu mën a nekk, loi bi ni mu meloon Sénégal gi la fi meloon. Dañu xëy di dem di ko soppi, dema dem ba ñemeetoo wax góor jigéen ndong sax, dema dem ba boo nekkee ci équipe bi football sax ñu wax la publicité góor jigéen, soo bañee ñu woote ngir ñu rëq sa ndigg. Kon foofu la ñu jëm ak ñun. Ginnaaw foofu la ñu jëm ak ñun, ku mel ni ànd sàmm jikko yi li mu woote ñëpp dañ ci war a nekk. Mboolem ñi nga xam ne nag ñim naqari woon la nga xam ne moom la député yi defoon lenn la, képp ku voteel Benno Bokk Yaakaar la wóor ne ëllëg muy ci seen législature bi ak muy beneen ba, ndax dafa am li ñuy wax ab naal agenda buñ teg bëgg cee dem di ci ànd ak ay parlementaire, di ci ànd ak ñu nekk ci àdduna bi ñiy influencer ak yooyu. Na la wóor ne bu ëllëgee yow yaa leen dooleel, nga bëgg ko, nga xam ko ak nga ñàkk koo xam.
Yow li ci bokk ay kilifa sëñ ay sët Sëñ Tuubaa nga ne képp ku leen wateel wate nga LGBT.
Ma ne sëti bien sûr non, ñoom la ñuy yóbbuloon Benno Bokk Yaakaar à l'exception de voilà non xam nga
Foo ko teg ak discours yi Macky Sall def taxaw monument ne duñu mës a wate bi ko Obama ñëwee mu ko
non daf ne pareeguñu noppeeguñu dem yegg fee.
non mais
Ma ne xam nga li mu wax waa non xam nga noppeeguñu.
ba léegi da ko confirmé waat.
Gis nga nit ki buy ñëw di la wax tey jii, bu ñëwoon naan la sa doom ji dama koo bëgg a saay-saaye, sa doom ji may ma ko ma violé ko, wala damaa bëgg a dugg ci biir kër gi ku viol, wala benn surga boo am ne ko génnal néegi jigéen ñi, mu ne la génnuma, en tout cas du ma leen mas a yàkkataan, waaye mi ngi ci biir néeg bi. Yenn saa yi nga romb ko muy xaw a xool sili bu xale ba, wala yenn saa yi nga fekk ko muy raay wala nangam, moom de demagut ci biir ba dëgg ni da ngay xëy rek doom ji ne fin ngay taxaw naan fu mu la jaar. Loolu mooy dëgg. Xam nga gis nga tappale yi ñëw, man dama leen xam yéen journalistes yi da ngeen di bëgg débat contrat. Gis nga affaire yi man ni ngeen koy defee nii, non c'est normal parce que problème bi mooy waaw mais danaa danga ma kii pour man ma wax man sa émission boo ma invité da nga dégg moom jarul tàngal ak nangam day tàng moom bul sonn mooy yi ngay dugg di ma jéem a contrecarrer da ngay sonal sa bopp rek andi leneen.
Ah mais fa waxee rek fa ngay dégg Ok amee si léegi gis nañ Ousmane Sonko mi nga xam ne moo daan kon moo taxaw fii dàq fi opposé wu bañ injustice. Injustice mën ta passé nga teg liste, teg ci liste, forcé waa Pastef Touba gi, forcé Sëñ Fallou Mbacké ci koo xam ne troisième mandat lay def. Est-ce que loolu bokk na démocratie? Te lam noonu xeex kuy xeex troisième mandat nga ñëw proposé koo xam troisième mandat lay def
Sëñ Fallou Mbacké man député nga wax de, conseiller départemental.
conseil départemental.
Non xam nga troisième mandat aaye wuñ ko maire troisième mandat te war nañ ci.
Mais yow boo ne da ngay xeex système bi kay, système bi fi nekkoon député wax nga ni.
Waaw non déet non xaaral nañ dégloonte. Xam.
Xam nga mosoo dégg Ousmane Sonko dem ci assise nationale wala mu dem fenn wala nangam ne troisième mandat wala dara ci maire yeeg yooyu. Loolu démocratie la buy màgg, danañ ci yeggi. Man loolu laa gëm. Cumul de poste sax muy tey Ousmane Sonko nekkoon député, nekk maire Ziguinchor, man ci ñi koy xeex laa bokk. Yeggaguñ ci. Xam nga ni Abdoulaye Wade def, ñëw ba xool xam ne lii day yàq démocratie wala yu demee noonu. Su bis Ousmane Sonko nekkee président wala mu nekk ci dem teglu, bu boobaa nga koy wax. Faluñu sëñ Fallou Mbacké ci kii, comme yow sax rectifié nga sa bopp ne conseiller départemental, d'accord. Lu ñu ngi ni biñ paree, est-ce que àndaan nañ? Ñu ngi pare tàggali ko. Non, sëñ Fallou dafa doon ñëw Touba gi pour di teg ñoom ñu boole seeni doole nekk ci coalition. Xam boo nekkee ci coalition bokkut ak boo nekkee ci parti wala dara wala boo nekkee président de la République. Loolu tey jamono yi Macky Sall lañ ko war a laaj.
Man campagne bi, élection locale yi daal, am na ku ma invité jour, mais man daaw la bi ma ko invité jour. Li ma wax leer nee na Sëñ Fall ci kaw la jaaree.
Ci
Sonko dafa jékki-jékki ne Sëñ Fall moo koy jiite. Loolu est-ce que am nawlu la?
Déedéet, non, xam nga kookuy wax loolu, non non, Sonko bu nekkee Pastef, Pastef la ne, waaye bu nekkee Yeewi, Yeewi bokkut ak Pastef.
Maanaam ngeen jékki-jékki rek ne leen mi ngi nii mel ne comme li ngeen tuumaal Macky Sall.
Man moo tax gis nga suñu sama mbokki Pastef yi nañ bàyyi fuqale gi. Man boo gisee ku mel ni sëñ Cheikh Thioro, moom laa gën a naw ci leader politique yi, te muy sama xarit nag, te duma ko nëbbu fenn. Te gis nga li tax ma koy wax mooy ak doyloom. Man parfois sax dama koy wax ni mu doylooyee ne ko am na loo xam ne àndut ak politique. Politique da ngay laal dëgëral ba mu dëgër, boo bëggee nooyal doo ko nooy, mais duñ la wax rek nga daal di tëb tëb rek daal di exécuté yooyu. Ousmane Sonko bu nekk biir Yewwi, xam nga tey moom bu doon moom ak moom tey du nekk tête de liste Yewwi. Non non, day dem nekk département am. CMA bii ma lay wax nii tey su doon moom ak moom mooy am, mais du moom rek, daf ko seq ak Aïda Mbodj. Bokkul woon tey ñu nekkoon biir Pastef mook sëñ Fallou ak yooyu, mu daal jékki-jékki daal di soufflé daal ne moom lañ fiy teg ak yooyu. Xam nga loolu boo bëggee bàyyi Ousmane Sonko da nga koy bàyyi, mais di forme di wut di sos ay mbir yoo xam ne boo ko tegee ça ne tient pas, loolu amul sens.
Non,
Sos non, boo bëggee nekkee ci parti, xam nga man tey nekkoon naa PDS démissionné, kan moo mas a dégg ma wax lu ñaaw ci PDS?
Ah, yow boo démissionné, xam ne nguur gi jeex na nga démissionné kay foofu kay wax dara.
Déet, non, man PDS non, xam nga sawaay fii nga ma woo léegi ma ne la masuma voteel Abdoulaye Wade, masuma bokk PDS.
Nguur gu tàggee ku nekkee daw.
2012 laa leen njëkk a voteel, mooy après présidentielle yi, législatif yooyu bi ñu daanoo. MLK bi ma nekkoon doon jàppale Karim parce que injustice bi ñu ko teg jamono yooyu PDS nekkul ci nguur gi. Man mënoo maa wax waxi nguur wala nangam, bu doon nguur nag APR wax dëgg Yàlla man bu ma bëggoon a gundaandaan rek fa laay dem, mais xooluma loolu dëgg Yàlla, loolu moom seedeel ma ko.
Léegi ba tey Cheikh Thioro bi liste yi génnee bi Sëñ Fallou Mbacké jiite affaire bi, bëri na ay mer frustré wu, mais daa dem ba xam ne amul compétence bi.
Sëñ Cheikh Thioro
Cheikh Thioro est-ce que nekkul ñàkk li nga naan daa yor, est-ce que nekk daa xam boppam
waaw, bu fekkee ne noonu la demee, xam nga nag ñun yaras gi ñu am ci doomu daara lañ war a bàyyi.
ñàkk compétence, est-ce que li tax mu noppi noonu?
Nit daal moo waaw non déglu ma rek, nit moo dem école, moo dem jàngi di mën a rouler ay r.
Non mais
Gis nga li Cheikh Anta doon wax, li ñuy wax ci tubaab. Senghor dama lay nettali benn ndaje bu mu masoon def campagne bu mu doon dem ci àll bi comme nii, législatif la woon sax yaakaar naa. Dem ci benn kii daal di bañ yàgg ñu annoncé ko deewu Amical Cabral, mu daal ñëw de on vient de m'annoncer que le président de la République du Guinée-Bissau, Amical Cabral, a été mort. Gars yi yaakaar ne daf leen a waxal lu baax, mooy dinaa leen may forage wala dinaa leen may nag, ñu commencé wooy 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 mu di yuuxu quoi, mu ne non dafa dee. Nit ñi daal ne tekk, luñ ciy teg inna lillahi wa bu ñëwoon ne ngeen baal ma kat dañ maa tàggee ab dëj léegi sama naataangoo sama nangam ak nangam, nit ñi dañuy xam. Gis nga ñuy bëgg a gëmloo nii moo tegewut. Li ñu war a def mooy yaras gi lañ war a bàyyi. Yaras mooy complexe ci wolof. Nañ dellu suñu làkk yi, jànge ci suñu làkk.
léegi ok, leer na. Léegi gis na liste bi ba tey ñu cuune gi may wax ci waa Pastef rek. Yow koo xam ne Cheikh Abdou waa Galaba da ko ndulli ndulli met yoo xam 1000 record nga doog ko jël bis ak koo xam ne tamit quatrième mën naa ne diggante troisième ba quatrième mën na ko jël nga jiital ko.
Kan?
Cheikh Abdou Bara Dolly ak Abdou Mbacké na mi nga xam ne ñaari salaamaaleykum amuñu ko.
Waaw, xam nga maa ngi lay, yaa ngi wax Pastef ba tey, dama lay ratifier.
Non, Yewwi man non foofu Yewwi laay wax.
Waa Yeewi déet, non Yeewi nag, Yeewi coalition la. Xam nga Yeewi bu fekkee ne Abdou Mbacké Ndaw dafa nekk ànd ak Aïda Mbodj, ñoom ñaar ñu bokk. Aïda Mbodj moo protégé, moo proposé Abdou Mbacké Ndaw. Cheikh Bara Abdou Bara Dolly li ko indi ci département bi lenn la. Xam nga wàllu dafa amoon ci élection yi passé 20 et quelques mille voix.
APR Benno am 21 000 voix yu teg, Yewwi am 29 000 voix. Léegi bi ñu taxawee laata ñaari coalition yi di fusionné, booba mag ji Seex moo nekkoon, gis nga ko, mooy président groupe parlementaire PDS. Biñ ko laajee pour moom mu dem ci département bi, daa bañ, parce que ku amoon 20 000, 20 000 et quelques voix, APR sax la raw ak kii, wóolu ko woon, daal di daw buruxlu ji ca national ba. Kee nag demoon Yewwi, bi mu demee Yewwi amoon jafe-jafe ak Moustarchidine yi ak yooyu, ñoom ñu ne duñ bokk ak moom waa PUR, ñu génne ko, mu daal di ñëw ànd ak wàllu. Biñ ko waxee département bi, mu ne bàyyi leen ma ma dem jiite département bi, lu mu am jël, suñ borom suturaal ko. Plan wu Abdoulaye Niane ak Boubacar Camara.
Waaye ngeen daa fay xaalis de.
Waa da ngay xaar ma wax la, fayu tous déedéet, lii moo am tey. Kële mag ji bëggul woon a dem parce que 2017 dem PDS ci département bi moo gënoon a neex, nga daal dem teg, nga daal dem teg bi yoon, nga daal dem ca kii ba national bi. Bi mu gisee nag ne ñaari coalition yi ànd nañ, mu daal di rëccu la mu waxoon, ci la daal di ñëwaat ne daa bëgg ñëw ci rang bu nangam. Kële biñ ñëwaatee ñu ne ko ah kay jox nañ ko pare, daal di wëyal lañ wëyal def ci fu gor. Xam moo tax gis nga yàgg ci teen baag fekk la, gis nga mbir mi du loolu. Man ñëpp xam nañ ne bu dee Cheikh Abdou, wax dëgg Yàlla am nekkuma woon kuy nekk ci ginnaawam wala ku am respect benn bi ci moom, xamante wuñu sax noonu. Lii mu wax Macky Sall bi mu ko waxee barki démb, maay ki njëkk a taxaw dal ci kawam, yow xam nga ko, boo ma toppee da nga ko kii. Tey jii biñ muy ñëwee di ñibbisi, damaa dem ànd ak ñi ko teeru ji, yóbbaale sa sama moto sax. Bi may yéeg territoire bi nii sax, ci la sama story bi ma yoroon suufee ba daanaka freiné naa ci lu bari pour mu taxawaat. Teewut dang maa gis parce que dama xam ne moom moo ñu jiite tey, moo jiite coalition bi. Mais nag nit ki da nga koy seereel jukkoom, seereel ko aw fitam. Fit la wane ak njàmbaar moo tax mu nekk foofu, mais du fay xaalis. Booy fay xaalis da ngaa mën a fay Karim Wade xaalis.
Dernière question rek, dernière question rek. Gis nañu Ousmane Sonko daan xeex wàllu jikko yeeg système yooyu noonu. Mu jékki-jékki entre coalition boo xam ne mën naa say maama ba nekk ak say baay. Quoi nga taxaw di xas Macky Sall. Coalition boo geesoo gis Khalifa Sall, geesu gis sunu maam Aïda Mbodj, geesu gis Cheikh Omar Sy nga xam ne mën naa ne Ah waaw, sunu yaay boobu.
Te nga wax suñu yaay.
Ak ñeneen ñoo xam ne daanaka depuis socialiste entre socialiste PDS ñoo xam ne yàq ci ñoom ñoo ko yàq. Ci li ngeen di wax yéen ngeen nga bëgg a ànd ak ñoom ne da ngay sant système
Non, xam nga da ngay wax ci ñoom, ci ñoom li ñuy wax. Man bi Sonko di ñëw di wax waxu système beeg yooyu, dama bokk ci ñi jàpp ne li muy wax du Ablaye Wade, du parti socialiste, du dara. Système mooy nosin. Nañ wàccee mbir mi ci kàddu gi, ci kàddu yi, ci làkk wi wolof. Tubaab bi moo dem bàyyi fi aw nosinam, loofoon ay nit ñu mel ni Senghor, ñu toog fi pour freiner développement Sénégal. Boo xoolee dem nañ ba 2000, Sénégal doogu ticciku, maanaam dagg yenn jéng yi, dugg ci voie wu émergence ak yu demee noonu.
ak parti civilisé.
Xam nga foofu bi mu fa duggee, Ablaye Wade mi ngi tekki système bi ca na mu mel. Même Mamadou Dia bi nga xam ne mi ngi ci woon ci biir système bi, Mamadou Dia donte ne man am na yàqu-yàqu yu mu def yoo xam ne émission bi laaju ko, ànduma ci ak moom parce que man jàpp naa ne loolu du yëfu patriote, mais mi ngi ci nekkoon di xeex li mu war a xeex ak ñooñu.
Non, yow kay après dina am benn émission spéciale wax lay doon.
Loolu teewut mi ngi ciy xeex li mu war a xeex. Sonko ci biir administration la nekk ak yooyu, teewul mi ngi ci génn di dénoncer. Kon li ñuy feebar ñun, li ñuy metti ñun ñëpp xam nañ ko. Léegi nag yow moom bu ñëwee tey dem ba ci biir mu xam ne système bi lim ko teg bokkut ak lim ko tegul. Système bi lan la? Mooy li nosin bi fi France def, te loolu ñëpp ci bëgg a génn. Même Macky Sall mii bu sañoon génn ci, waaye da ngay yeggati li ñuy wax lap ci biir poto poto ba nga xam ne dootoo ci mën a génn.
Trois questions réponse rek, trois questions réponse, trois questions réponse. Adji Sarr Ousmane Sonko projet boo xam ne ba léegi amul, 14 personnes dee ba léegi.
Waaw.
Est-ce que amu leen ci responsable taxaw ne maa ko dem dàmpul nangam nangam
Mais xam nga nag responsabilité Sonko buñ ko giiñee mu ne du man, Adji Sarr mi ko giiñ, ñoom ñaar seen responsabilité. Déedéet, du seen responsabilité. Xam responsabilité kan la? Yoon lañu teg Sénégal, nday àtte ji ne ku tuumaalaate nii ngay def nangam ak nangam. Am na lu Adji Sarr wax yeyu ma, waaye li ñu war a def mooy dem procès. Suñu demee procès ñu xool xam lan la wala dara. Kan moo tee ñu dem procès? Du Sonko nee na day dem procès. Adji Sarr mi ngi taxaw ne soo procès la kii. Kon Macky Sall mi nga xam ne tey moo jiite réew mi, ministre de la justice di ko wuyooy wuy ci ay waawam, procureur di wuyoo waaw ministre de la justice ak kii bi ak yooyu, ñooñu lañ koy laaj tey procès. Kon monsieur Macky Sall lañ war a laaj kañ la procès.
nawet bi ak nawet bi ak wàllu assainissement Touba bi gis nga ba nga ñëwee Touba yaa ma gën a xam. Depuis année indépendance ba léegi chaque jour bu tawee ñu am mbënn. Te ay bu jàllee ñu ne Ministère ñoo ne dootu amaat, est-ce que mooy am?
Non, sama xalaat de mooy maire bi moom ki ko jox wane na lim ma ne wane na mënu.
Est-ce que loolu compétence maire bi tamit?
Compétence su maire yi, bien sûr, parce que bu fekkee ne maire yi mi ngi, waaw, non, déglul ma wax la rek. Tey bu fekkee ne maire yi am na yoo xam ne war na ko mën a def, am na loo xam ne war na ci wax ak njiitu réew mi. L'état du Sénégal nag moo ci jiitu, surtout ministre infrastructure ak ci wala l'hydraulique ak yu demee noonu, yaakaar naa, parce que ndox mi ñuy fay ci la ñuy jëlaale ONAS ak yu demee noonu. Ñooñu ñoo war a def tey li nga xam ne tey moom mooy jàngoro te liy metti Touba. Touba bari na fu mu tane ci assainissement Sénégal. Sénégal moo ràpp parce que assainissement mbir la mooy dañ koy suul ci suuf, suñ koy suul ci suuf nag doo ko gis. Tey politicien li mu gën a mënan tey, ku mel ni Macky Sall, voyez moi, maanaam ngistal li ñuy wax tap àll yi, maanaam wane ne maa ngi nii defar benn bâtiment, dem fenn defaral leen ab salle de conférence bu wala dem tabaxal nit ñi ay jumaa yoo xam ne ay taalibe ñoo ko war a def.
Tabaski bii di ñëw ak problème xar yeeg moto yeeg yooyu noonu. Depuis suñu tante nu mu tudd Aminata Mbengue Ndiaye, gis nañ depuis mu jógee fa tey secteur affaire day gën a métti. Loolu sax nekk fa rek mu jeex.
Man li ma ciy wax mooy dañoo war a sàmm, waruñoo jëggaani Mali jur.
Ak dund ko seer.
Mali ñoo leen ëpp àll, loolu mooy dëgg gi. Fas yéene nit ñi yar te yarinu xar lix mi nit ñi xoolaat ko bàyyi ko. Ay xar yuy jar ay 10 millions, ñu naan xar mi géniteur bi 30 millions wala nangam. Gis nga yooyu laadum yi, xam naa ci la mën a ñu bëri di meree. Dañ ko war a réglementé waat, nit ñi ñu xiirtal leen ci yar ba ñu man ñu koy yar, parce que nit day yar fas, yar lix wala yooyu, mais lix bi ci xar yi nañ leen wax ñu daal di dem dugg ci xar yi, yarum xar, ñu ubbi leen ay crédit ñu mën a leb, ñu mën a leb. Moom laay wax, déedéet, non, loolu yëpp dafay benn chaîne la. Dama ne ministre de l'intérieur tey sécurité bi muy wax ba ku mars mu jàpp la, nañ fexe ba teg ko li ñuy wax sécurité comme son nom l'indique, de proximité bi tax ñuy wax ñu am ko ba du sàcc xar dootu kii, waaye ñu lebal nit ñi luñ mën a jënde ay xar, mën a yar xar yarin woo xam ne dañ mën a jar jaayee xar 100 000.
80 000 kay.
Moom la non, yooyu mooy soppili nit ñi ay mendiant di la gën a soxla. Jàng nit jàng may nit jën, jàngal ko na muy nappee da koo gën. Yow daa mel ni sa émission bi day bëgg a buur, sa wuppa yi day bëgg a buur.
Mi ngi noonu. Daanaka xam nga tey mooy loolu. Dañoo problème tabaski moo ñu jàpp ndax sama waay am xaram day ñëw xam naa.
Bon, li may tàggatoo moom lenn la, moom mooy local législatif yi ñuy dugg. Touba lañ nekk, ñu ngi ci nawet. La xewoon 2017 Touba ñoo moomee vent li gars yi di wax, ñun ñoo àppoo ngelaw li. Nañu xam ne su ele vote yi mënoon a dem minuit sax nañ ko toog. Bu fekkee mbaar yi daa dajjeeku, na nit ñi wàccandoo defar mbaar yi, xaar bulletin yi teg ko, bañ a xuloo, bañ a xeex, voté lépp massivement comme nañ ko defee woon 2017 ak niñ ko defee ci local yi blanc bi gagné. Loolu ci boppam nañ ko wanewaat fii, jox Yewwi mbir mi. Gis nga ñeneen ñi nag awma dara lu ma leen contrer muy yeneen candidature, mais mbir mi enjeu bi entre wàllu Yewwi ak Benno Bokk Yaakaar la. Ñeneen ñooñu dañuy xaar. Man bala nga ne naam ne fa, nañu teg ensemble bi, majorité bi dem ci opposition bi, surtout wàlloog Yewwi, ñu teg réew mi ci yoon. 2024 Macky Sall du xalaataw déposer troisième candidature. Abdourahmane Diouf taxaw na le, Sonko taxaw na le, Karim Wade taxaw ne, Khalifa taxaw na le, ñu am luy tolloog 15 la wax ak juróom yoo xam ne programme rek la ñuy proposer. Bu ko defee ñu mën leen a déglu, bañ fee nekkati yaa dàmp fii ak wala diwakol fii, yaa rey kii ak wala nangam nangam, yooyu duñ ci dugg. Bu waa programme la ñuy vote, lii moo ñu ko mën a may. Pape Djibril Fall toogal xaar, Abdourahmane yooyu toog leen xaar, mbir mi Yewwi ak Wallu la, ñu jox leen ko ba mu doy.
Jërëjëf.
Voilà.
Sant nañ la bu baax ci xat-xat yeeg yëpp rek teewut ñëw.
Mbégte lañ amoon ci teewlu la nag, wax dëgg yàlla, loolu moom bu ñu sant.
Jërëjëf, ñu ngi jox digg internet yi ci beneen jotaay leer yi ak ci beneen yow da nga ñëwaat incha allah.
Saa yoo ko bëggee rek.